Jërë ngeen jëf. Àllarba ji di ñëw, 6 fan ci weeru avril, Le Quotidien nee nañu Ousmane Sonko nee na ci la bëgg doyen des juges Omar Maham Diallo woolu ko ngir déglu ko ci coowal Massasam ba woon ci Sweet Beauté, defoo ko Adji Sarr tuumaaloon ne da ko fa doon violé. Mu di mbir mu fi yëngaloon réew mi ba tëraloon fi 14 bakkan. Le Quotidien indil ñu ci page 12 am kàddu Ousmane Sonko yu muy waxee ne fii ki fan juge bi dina ma déglu, ñu buukale dossier bi, nit ñi gisal seen bopp ne li ñu may tuumal ak di ma ko waxal dossier bu vide la. Mu ne wax nañu juge bi suñu date, léegi nag ñoo ngi toog di ko déglu. Ci woowile wàll sax, yéenekaay bi di Le Quotidien mi ngi ñuy xamal ne avocat yu partie civile bi jot nañoo gisee ak juge bi. Sud Quotidien bind ci xëtam mu njëkk ne Sonko fixel na boppam ab audition ca kanamu juge bi ci li ko jotale ak Adji Sarr. Jàpp na datam, nee na 6 fan ci weeru avril ci la bëgg ñu auditionné ko. Yéenekaay bi nañu yamu ca, ndax moom njiital parti Pastef gi sàkku na ci ay farandom ak ci askan yi bu boobaa bu kenn ñëw buntu tribunal di fa dajaloo, na ñépp toog ci seen kër yi. Les Échos nañu la doyen des juges bëggoon tegoon ko ni condition ngir auditionné Sonko, Ousmane nangul na ko ko. Mu di génn wax ay militangam bu ñu koy auditionné ñu toog seeni kër. Ousmane Sonko wax na gaay mi démb ñu bañ a def benn mobilisation bés bu ko yoon woloo ngir déglu ko. Waaye yamu ca nag, ndax mi ngi dànkaafu ne nee na bu ñu jaaralee lépp ci yoon, coow mën naa bañ a jib, waaye bu ñu ci bëggee boolee dara lu ci bokkul, bu boobaa dinañu taxaw ñàkkante ko ak ñoom. Ñoom journal Le Témoin ak Direct News xamal ñu ne Ousmane Sonko mi ngi dox ci ak dal. Sonko calme le jeu. Témoin tegal ñu ci ne taxawaay bi mu wane démb ci ay waxam, li muy wane moo di bëggul li fi xewoon weeru mars 2021 xewaat fi. Direct News dolli ñu ci ne moom Sonko dolli na ci ne ab dossier jarutu guddal ak di taaweeka law-lawal. Dossier bi compliqué wul compliqué goo xam ne dañu naan dañoo war a dem déglu ji ay témoins yu nekk bitim réew, te mbir la moo xam ne bu dee am nañu bëggul dëgg ji feeñ moo di partie civile bi akub awakam. Journal L'Info nañu waaye mu Ousmane Sonko ay xeeram du ko denc lu yàgg. Nee na li tax mu jël décision ne du demati tribunal di signé moo di dafa bëgg ñu taxaw ci dossier bi, lijjanti ko nu mu gën a gaawee, ndax gaa yi seen stratégie moo di bëgg a jël coow leeg tuuma yi gàll ko ci sama kaw ngir bëgg ma tere may def dara, waaye loolee duma leen ko may. Ma may leen lenn ci li ñu L'Observateur may ci audition gi ñu doon auditionné ñaari inspecteur du trésor yi ñuy tuumal détournement gu toll ci 5 milliards. Ubbil yéenekaay bi, ñoom ñaar di Abdoul Aziz Diop ak Mohamed Ndiaye, yéenekaay bi nee nañu ci weeru décembre ba léegi ñoo nga ca kaso ba. Semaine bii weesu ci la leen juge bu huitième cabinet bi wool woon ngir doon leen déglu, waaye ñoom ñaar ñëpp dàq nañu accusation yu ñu gàll ci seenu ndodd. Li audit contrôle interne bi waxoon lépp la ñu weddi ba mu set wecc. Ki weddiw li ñu koy tuumaal, Libération nee nañu moo di Yaxya Seck, ñu gën koo xam ci Prince, mooy waa ji ñu ne moo rey étudiante bii di Seynabou Ka Diallo. Bi enquêteurs yi doon def ak moom reconstitution des faits, wan na leen ni mu faate étudiante bi ak fi mu ko faate. L'Observateur nañu leneen li ko gën a dugal moom Yaxya Seck moo di li nga xam ne chauffeur bi ko doon jàppale ngir mu yóbbu néew Seynabou Ka Diallo ci àll ba sànni ko, wax na ko takk der yi. Takk der bu jigéen bi ñetti wëyu ko joon doon ko violé ci Rufisque. Yéenekaay bi di Les Échos nee nañu ñi def loolee, takk der yi teg nañu leen loxo ba defeere leen, muy ñaar ñi nga xam ne ñoo di cerveau bi ak ki moom taxi clando bi ñu doon jëfandikoo ngir def seenu ñaawteef. Mu di ñaawteef foofu, Les Échos nee nañu njëkke wuñu ko ci policier bu jigéen bi. Jot nañoo violé ci réew mi lu ëpp 20 jigéen. Ci ñoom am na ci ay femmes mariées, am na ca sax benn mère bu am 62 ans, di 62 at. Yéenekaay bi nañu keroog bi takk der yi demee seen kër, fekk nañu fa sàngara sudul jeex, fekk fa ay greffage, fekk fa ay jaljali ak njiit lay jigéen yu bari.